Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Xam naa ne sëñ Abdou Samad mii rek laa koy joxe exemple. Bu ma saan ñëw fii ci xam-xam bi nga xam ne suñu borom joxoon na ko mu xam ko ci xam-xam bi, ci secret yi nga xam ne nii yaakaar naa ne li mu ci am bariwul ñu ko am ci dëkk bi, ci xeeti sirru ak secret mbóot yi nga xam ne amoon na ko. Bu sëñ Abdou Samad masaan ñëw fii, bu agsee bu xëy bu xëccoog moom waaye ndara gi danaa ko sëñ Abdou, sëñ Abdou, waaye bu ko dulleelee sëñ Tuubaa rek mën na ko yàllax. Sëñ Abdou xool ba mu doyal, mu dugg ba weesu foo xam ne sax nëbbu ko ba doyal dem, mu bàyyi ko. Loolu xam nga ne pëstéef ci sëñ Tuubaa la. Fonk gi nga xam ne sëñ Abdou Xaadir fonkoon na ko ko it, nga xam ne man xam naa ci lu bari loo xam ne lu ma daan yónni ci moom, ci loo xam ne mays na koo wax fii, am na yoo xam ne mënu su ko wax, ci yoo xam ne da koy soxla moom sëñ daam da koy soxla, mu jaaxal ko. Sëñ Abdou Xaadir yónni ma ci, mu ne ma: "Ah, man de jaaxal naa bii képp képp, damaa jaaxal ba nga xam ne dama xamul nu ma doon def, waaye dama cee tontu ne ko jaar na fa ma doon jaar, ndax lii bu amoon nangam ak nangam." Waaw, am na ci loo xam ne muy su ko waaj. Daana ma ci yónni itam. Na bis boo xamante ni sëñ daam daa jóge ci jumaa ji, bañ demee ñu jël ay dàllam. Bi mu agsee ñu jël dàllam, mu sëlmalee sëñ bi ne ma bu ma sëlmalee yónni la ci sëñ daam. Mooy mu daal may jox ay dàll, ne ma joxal ma ko Baye Daam. Bi ma agsee, bi ma ko joxee Baye Daam, dafa daanu. Ne ma man indiwu may dàll, ci jumaa ji laa jóge, waaye indiwu may dàll, tànkum neen laa indi. Nga loolu moom kon dafa mel ni seen diggante lañ daan gisante. Dafa du lu ñuy kii daal. Am na bis boo xam ne it daf maa woolu suba teel, ma ñëw, mu ne ma kaay ma yoon la ci sëñ Moussa Xasida, daan may jox salaatu ala nabi, ne ma salaatu gi dama gént bi ñu jox ma ko ci gént, kon nag joxal ma ko sëñ Moussa, na ko nee ko tarjumaane xasida yëgum ne waaye da koy jox sëñ Moussa. Ma it noonu kumpa xaw ma ko ndax ma ko joxee laa ko def ci sama poche, joxaat ko sëñ Moussa. Sëñ Moussa ne man daa fi ñëw bu guddee, te guddi gi ñëw na fi ñu gisee. Xam nga nag booba lu waxuñ ma ko, laajuma leen, xaw ma jëluma sekkare salaatu ko yëpp, jëluma ca dara. Moom daal may sa cee wax lu baree baree bare. Am na ci loo xam ne da nag wax yi te moo tax. Kon nag loolu doy na seen. Kon nag sëñ bi ñu ngi sant bu baax, tey ñaan ci barke Seexul Xadim ñu yàgg koo def, te yow nga yàggunoo jiite. Lii du ñaari kër, genn kër képp la, te yaay suñ kilifa, te nangu nañ ko, te man nga ko. Man nag maa ngi leen di digalaat, yaakaar naa suñu Alaaji mi démb rek am na lu ma la wax, ne leen na ngeen booloo def wenn say topp ci suñ Seexu. Doy nañu kilifa, te nit ki mënta ñàkk kilifa. Adduna ji nga xamante ni mooy poñeetu adduna, moom na yàqal dara, ndax du dara, day jeex. Te pëseefu Sëñ Tuubaa bi ak lim nu boole ak li nga xamante ni mooy pas-pas bi nu boole ak kilifteef, loolu du jeex mukk. Kon nag nañ jàpp loola te bañ a xool lee, te xam ne bu ñu jàppee lee la ñuy xool ca lee, lim ñuy jural ci lii buñ ko amee moo nu gënal foofu, ndax li ñuy soxla ca lee ba koy xëccoo loole lépp dana jël kenn nit man koo defal sëriñ bi te du ko yëg. Nañ xool foofu te bañ a xool nan daal buñ fakkal suñ kilifa, suñ leen jël suñ kilifa jox ko suñ bopp te bàyyi koog boppam, lu mu neex mu def ko ci noonu. Loolu rek moo dig taalibe, ndax na leen ab taalibe ni mu war a mel ci kilifaam, ci néew boo xamante ni dañ koy sang, doona néew kat buñ koy sang du ne yóbbu ma fee wala ma fee, yóbbu ma fee, day bàyyee rek fu ñu koy wëlbati jëme mu jëme. Noonu la kilifteef mel. Kon nag nan jàpp suñu bopp bi kilifteef, xam noonu li ñuy am tey ak ëllëg am nañ ko ba noppi. Ndax sëñ Massamba Kanni ku ne xam na ne sëñ Tuubaa xaasal na te daa xaas woon ba bu yàgg ci sëñ Bousso bi ba ñëw di xaasu ci maam ba ñëw, loolee mënu ko ñukk foofe, fexe ba am ci sëñ Tuubaa loo xam ne mboolem ñam fekkoon ci sëñ Tuubaa, ci ñoo xamante ni ay mag lañ yoo xam ne ci magi sëriñ bi dañ ko yéemoon ne lii nan la ko mën a amee ci bokk bi. Sëñ di Daaru Salaam dama daan wax ne ma man da sëñ Massamba Kanni ni ma yéeme, xel mi mu am daal moo ma yéem ba sàcc sëñ bi lim ci sàcc loo xamante ni kenn mënu ko xam fu mu ko jël. Ma Cheikh Ibra Fall da daan wax ne da ko daan ñee naan kii daal man jaaxal ne ni mu jegee sëñ bi ak ni mu ciy wute daal moo yéem ñëpp. Loolu it mën nañ cee wax loo xamante ni sëñ yi su ko wax ci ay télévision. Kon nag nan sant Yàlla te doy loo loola, doy loo sëñ Abdou Khadre daana wax ne doy loolu doy jafe na Yàlla te ki nga xam ba téye ko. Kon nag ki nga xam ne dafa am loo xamante ni doy na, bu ko xamee ba téye ko moom da koy gën a jariñ. Kon nag lin am buñ ko yàq, bu nu ko dara yàqal ci poñetu bu àdduna mi, lu daal defal nañ nu ko, fàggul nañ nu ko. Kon nag nañ jàpp suñu bopp, Ku ci ne ni nga jàpp sa morom, nga jàpp ko sa te am kilifa. Te yii ñuy wax ci ay xeeti rajo ci kii yeeg WhatsApp yeeg di kii yëpp amul njariñ, ndax loo ci xuloo da nga ko réccu, ndax dafay des. Te ay bokk duñ xuloo ci WhatsApp, ci jataay la ñuy xuloo. Jataay nag loo ca mën a wax, boo génnee mën nga koo wax, te bu boobaa it na nga ko tegginal. Adduna amul solo. Kon nag yal na nu suñu borom Ci barke Seexul Xadim bañ doon lii ñu téye ko, téyel ko suñu bopp ba mag ñi nañ ko téye woon, ñu àggale ko foo xam ne fooguñu ko ci barke Seexul Xadim.
Amiin, amiin, jërëjëf.
Kon nag sëñ bi ñaanal.
Jëlaat dama génn.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.